Koo xamante ne day wax xalaatam si li nga xamante ne moom mooy people. On peut dire que elle est chroniqueuse en people, spécialisée en people, ndax moom lépp lu jox si wàllum people la xam. Tey ji politique boo ko ne woon, buñ ko tegaloon les conseils des ministres, xamu ko. Xamul luy conseil des ministres. Mais tey boo ko waxee Wally Seck, wax ko Pape Cheikh Diallo, wax ko keneen ak keneen, leneen ak leneen, ñoom Viviane ak ñoom ki, lépp luy showbiz en grosso modo, Mame Wallo maîtriser na ko et que da siy def ay chronique yu am solo, waaye di si wax kàddu yoo xamante ne kàddu dëgg la ak lu ko leer. Bu si xamul dara sax du ko wax. Bu bëggee nag indi showbiz wala ruube wala tooñ, xam na manière ba mu koy defee. Léegi nag li tax ñu daal di koy convoqué, moom yëgul tinul, daa gis saay rek ñu convoqué ko. Mollah Morgun génn na yëkkati si ay kàddu. Mais pour vous dire les raisons de sa convocation, le procureur Ndoye moom moo daal di rek autosaisir. Li tax mu autosaisir, dafa gis sur les réseaux sociaux ñuy partager benn vidéo boo xamante ne dafa viral. Vidéo yoo xamante ne ay 30 secondes, maximum une minute lay durer. Si benn live boo xamante ne def na plus d'une heure de temps, ñu dagg si loolu. Léegi nag loolu live boobu ça date ay mois si ginnaaw. Live boobu daf si jotale ki nga xamante ne moom mooy Rox, résident bu fële sa Allemagne. Ñëpp xam nañ ko si TikTok pour ñuy suivre li nga xamante ni moom mooy people. Léegi nag ba mu joteeg moom, mu yëkkati ay kàddu jëmale ko si ay doomam yi nga xamante ne Mame Wallo moo leen sukk jur. Ñu nekk si loxo yoon, ñu nekk ay jafe-jafe, ñu war a tëdd seen peine ndax jugé nañ leen ba pare. Nakar boobu nekk ci moom, mu joteeg Mame Wallo, ñëpp xam nañ ne doom dafa sax ci xol. Mu jël Mame Wallo defar ko live, te Rox elle est très bien suivie par le monde entier, wax sénégalais mais par le monde entier. Mu toog def live di yàq deru ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay doomu Mame Wallo ñu tëj sa kaso ba. Jombul kenn boobu lay kaso. Loolu nag touché li nga xamante mooy sensibilité am, ndax ak njureel dafa am te doom dafa sax ci xol. Tey sa doom lépp luñ ko mënti waxal, même bu fekkente ne sax dëgg la, du neex ñu toog ci pénc di ko fa wax. Mame Wallo mer, te Rox yàgg na kaa waxal, mais moom du kuy gaaw a tontu. Mu mer taal live am, moom tamit daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw, ay kàddu yu salte, ba dugg sax ci naka la ko yaayam juree, moom moomee Rox, dugg ci ay détails yoo xamante ne dafa xóot, dafa sensible. Moom itamit laal tamit fu mu jàpp ne foofu bu ko fa duutee rek dina métti, teg ko ci penc ba boole ko ay dagg saaga comme na ko Rox su defee. Léegi nag loolee yàgg na, c'était pas viral, yenn viral yooyu noonu, ndax Rox moo ko ëppoon buzz période boobu. Moom ba sama amul woon yenn viralité yi. Mais après bañ demee nag ba toog, ñu xam ne actuellement ñeen a ngi dégg ay foire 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 si li nga xamante mooy milieu people bi. Ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire organiser foire, c'est fii ak 15 jours lay am incha Allah. Foire boobu ay yére lañ ciy jaay, lépp lu jëm si wàllum waajal tabaski, lépp loo xamante ne soxal na tabaski bi, loolu lañ fay jaay. Moom moo ko ubbi, créé ko, ànd seeg ñoom ci àndal. Maman Vulgaire nekk nit koo xamante ne actuellement am na benn poids bu muy peser bu baax a baax ci wàllum TikTok. Ñi koy seetaan bëri lool, bu defee la plus de 30 000 personnes di ko seetaan. Kon kooku am na bu benn dayo bu mu am ci ñi nga xamante ñoom ñooy suivre TikTok. Mu am nag ay nit yi nga xamante ne dañuy nekk ci ginnaawam, ne dañ koy épauler, ne dañ koy soutenir. Nit yooyee nag nga xamante ne ñoo dañuy ànd moom di ko soutenir, xam nañ ne ki nga xamante ne mooy Maman Vulgaire ak ki nga xamante ne moom mooy Rox dañoo am problème, neexoowuñu. Rox def live di attaquer ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire. Ñu jël nag lépp loo xamante ne rek wax yu ñaaw la, kàddu yu ñaaw la, nit wax ko muy démb muy tay si ki nga xamante ne moom mooy Rox, daal di koy reprendre, republier ko waat sur les réseaux sociaux, actualiser waat ko, di ko si tagge, di ko envoyé, di ko partager ngir naqaral ko. Mame Wallo gën si fës, ndax fu mu laal dafa métti woon lool, dafa sensible woon lool. Ñooñu noonu ñu leen di woowee apprenti jeeg.
Ndax ñoom ñooy topp ki nga xamante ne moom mooy Maman Vulgaire, di ko xeexal, di ko plaidel, daal di koy rek jël, di ko xeexle si loolee. Maman Vulgaire yëg na wala yëgul, loolu man leeru ma. Li ma leer ba leer mooy Mame Wallo, ba ñuy publier, republier vidéo yi muy wër sur la toile, moom xamul sax lu wund loolee, parce que jàpp na ne xëy na algorithme bi la wala leneen ak leneen, wala TikTok bi xëy na moo demee noonu, ndax moo xamul algorithme. Mu xëy Saliou di ko gis loolu. Astafurlah, excusez-moi, le procureur nooy gis loolu, daal di autosaisir, ndax ñëpp xam nañ ne léegi yoon bi dafa yoon dafa teg ay mbir yoo xamante ne yu bëri dañ koy daal di tere. Ginnaaw loolu mu autosaisir, daal di koy convoqué. Mame Wallo xamul, yëgul, tenul. Démb mu daal di dem wuy ju convocation, ñu mettre ko en garde à vue.
Mu nekk lu doy waar ah.
Mu nekk lu doy waar. Bañ ko mettre en garde à vue, tey la waroon a taxaw ak ci kanamu juge bi ak procureur, daal di am baat ak tontu. Ba mu demee mu am retour de parquet. Retour de parquet boobu nag mu am, doom ji sax xamul li nga xamante ne moom moo looloo tax ñu convoqué yaayam. Boo ko laaj naa, ñun xamuñu lu tax. Sama yaay dañoo xëy ñu convoqué ko, mu dem wuy ñu teeku, xamuñu lan moo xew. Maanaam si problème mu jàmbur, si loo xamante ne weesu na, moom dab na ko si ba tey jii ñu téye ko si. Léegi nag ñëpp nag ñu ngi koy soutenir sur les réseaux sociaux, surtout sur TikTok bi nga xamante ne mu ngi fa nekk viral, fa di jaay jaayam tranquillement, ñeewul kenn, faalewul kenn, mu ngi liggéey liggéeyam, demul dikkul. Man dama ko xam bu baax a baax a baax, liggéey ak moom bu baax. Muy toog léeg-léeg di ma nemmee ko, muy sama mag bu ma nawloo, di sama mag boo xamante ne donte man ak moom bokkuñu ay activité, mais parfois dañuy waxtaan, mu may conseiller, di ma dalal. Humainement nit ku baax la, amul benn problème. Léegi nag réseaux sociaux bi amaana dafa am manque de conseil moom. Parce que am na si yu bëri yoo xamante ne maîtriser wu ko. Ba tax li ni mel, boo gisee doom ji mooy faral di toog, bu waree wax dara mu ne ko déedéet yaay nii si live bi. Je pense que ñëpp xam nañ bébé Abi. Elle est très très jeune. Lii métti na. Yow nga am say doom, say doom yu góor, Yàlla nattu leen ñu nekk si yoon. Nga am sa benn bu jigéen bi mu lay dimbali ngay liggéey. Yàlla def nga amoon borom kër, kooku ngeen tàggoo, Yàlla suñu borom def mu takkaat la. Kon je pense que tey ji sant Yàlla lañu la ñu waroon def, dimbale ko rek à ce que mu delluwaat si li nga xamante ne mooy këram, si ay activités, et que le procureur daal di waxtaan moom te xam ne c'est une femme boo xamante ne, voilà, c'est une femme boo xamante ne encadrement juste la soxla. Ba pare lii nii weesu na. Gars yi dañ ko utiliser te moom yëgul tinul. Donc ñu ngi ñaan ñu daal di koy libérer. Loolu moo nekk cause arrestation ki nga xamante ne moom mooy rek Mame Wallo, et que dafa am retour de parquet. Xam naa ne après incha Allah dinañ si dellu.
Dinañ si ñëwaat.
Waaw, dinañ si ñëwaat. Waaw, bu ko defee nga gën ko
yaatal. Dinañ si ñëwaat. Maanaam ñu tëjee ko benn xibaar boo xamante ni information exclusive bu ñu fi daal di dab, affaire dite Pape Cheikh Diallo, comment le journal.